Ci réew Maroc daañu leen dellusiwaat ci réew mi. Ñaari avion daañu ñëw fi nga xamante ni moo di ayu bis gi. Daa ngeen teewlu kàddu yu consul général bu Sénégal nekk ca Casablanca. Membre yu bees yu Sénat, di kuréel gi caytu ni élection yi di amee, samp nañu leen tey. Ñeen ni ci way société civile bi di wéy di leen ŋàññ. Daañu dikkaat ci taxawaayu Sénat ci élection yi. Jamono jooje, Cheikh Tidiane Coulibaly samp nañu ko ca Conseil constitutionnel. Sénégal mbébétam suukar su doy ba du jéggaani. Kër gi di Compagnie sucrière sénégalaise sàkku ci nguur gi mu mën leen dimbali ba ñu matal mbébét li mooy ñu am 140 tonnes ci at mi. Gis-gis daañu waxtaane wàllum politique ak kàddu yi jib ci candidat bu Benn Bokk Yaakaar ni xel dalul ci moom di Amadou Ba. Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Li ci yéene kay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kàddu gi Fama Dione, technique Maysa Mbaye. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, dañuy tàmbali xibaar yi ak wàllum mbëkk mi ak ki nga xamante ni moo di consul Sénégal ba nekk ca Dakhla yëkkati kàddu xamal ñu ni doomu Sénégal yu bëri ñoo càng ci réew moomee nekk ca Maroc. Ci ñoom nag am na 100 yu ko ak lu teg yoo xamante ni daañu leen indi ayu bis gi ñu nekk. Ñoom nag ñu war a jël ci avion, kon ñaari vol la ñuy xaar. Babou Sène, ñu teewlu ko ak Mohamed Ali Mouba.
Ko suba incha Allah, premier convoi bi dina jóge fii Maroc dem Sénégal. Dinañ fi jóge 9h yegg Sénégal mercredi ci suba balaa midi. Et puis beneen boobu, convoi boobu 281 personnes lay doon, 281. Et puis beneen convoi bi dina fi jóge vendredi ak 225 personnes, donc 225 pour yegg Sénégal samedi. Premier convoi bi nag, comme ni ko Sénégal tàmmee, jël en compte les aspects humanitaires, jigéen ñëpp dinañ dem, xale yi nga xam ne ils sont mineurs yëpp dinañ dem, ñi nga xam ne dañu blessé ak ñi nga xam ne dañu feebar aussi. Convoi bu njëkk bi la ñuy bokk. Et puis ñi si des maintenant ñu dem ci convoi vendredi. Léegi ñi nga xam ne par contre ñu ngi Dakhla ak Argoub, ñu toll ci 311 personnes, muy 311. Ñoom semaine 20 bi, 20 novembre bi la ñuy quitter. Également dinañu fexe, ñu ngi jéem a fexe mu ñu nekk en deux vagues, parce que des fois problème de bus mooy am. Mais daal li wóor mooy semaine prochaine incha Allah ñoom ñëpp dinañu dellu aussi Sénégal.
Mu nekkoon Babou Sène, consul général bu Sénégal ca Dakhla. Dañuy waxtaanee wàllum mbëkk mi ba léegi. Buñ sukkandikoo ci ministre bi yor wàllum collectivité territoriale, aménagement ak développement des territoires, nguur Sénégal mi ngi def kéem kàttanam ba ndaw yi mën a des ci réew mi. Modou Diagne Fada nag sàkku ci ndaw yooyee ñu daal di jéem lii di entrepreneuriat. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Nafissatou Ndiaye.
Dama jàpp ne pour atténuer mbëkk mi, pour wàññi ko, non seulement gouvernement bi mu ngi def lu mu mën ci ay structures yu mu taxawal, coopération bu nga xam ne war nañ ko mën koo taxawal ak pays développés yi ak réew yi nga xam ne dañu soxla ay main d'œuvre, dañu soxla aussi ay personnes qualifiées ci yenn domaines yi. Ñu seet nu ñu tëggee benn coopération entre ñun ak réew yooyu pour que xale yi bu ñu bëggee dem, ñu dem ci demin wu baax, dem ci deminu yoon, ñu xam fi ñu jëm, xam ñi leen di jël. Problème bu ñu fa mën a am tamit, gouvernement bi mën ko topp. Yaakaar naa loolu tamit piste la bu nga xam ne monsieur le ministre de la jeunesse mu ngi ciy liggéey.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly léegi bokk na ci Conseil constitutionnel. Tey ci suba la doon waat. Président bu Conseil constitutionnel ba nag daal di ne am na yaakaar ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly. Taxawaayam am na solo, am na fonction yu bëri yoo xamante ni occupé na ko, ba ci mujj nag mooy président ca Cour suprême. Mamadou Badio Camara nag daal di fàttali ñi nga xamante ne ñoo bokk ci Conseil constitutionnel bi taxawaay wi ñuy xaar ci moom. Ñu ànd ceeg Mamadou Sy.
Je jure bien et fidèlement remplir mes fonctions, de les exercer en toute.
Conseil constitutionnel mot nañu léegi juróom-ñaari nit. Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly daal dinay prêter serment. Bu ñu sukkandikoo ci président boobule institution di Mamadou Badio Camara, tànneef bu njiitu réew mi daal di def am na fu mu ko teg.
Monsieur le juge Coulibaly.
Cheikh Ahmed Coulibaly, yow yàgg nga servir état Sénégal, tey jii ñu woowaat la nga war a servir ci Conseil constitutionnel. Kon beneen défi la. Lu ma jàpp mooy choix bi du choix par hasard bu président porté ci yow. Am nga détermination, am nga engagement ci wàllu profession bi. Ku nekk ràññee na sa rigueur, sa compétence, sa indépendance, sa qualité itam. Loolu yëpp ànd ak humilité bu am solo. Ñu jàpp nañ ni mun nga relever défi boobu leen.
Tous vos collègues vous reconnaissent.
Président Conseil constitutionnel di xamle mission yi nga xam ni moom mooy xaar membre bu bees bi, bokk na ci mbirum élection yi.
Ce nouveau défi consistera pour vous à
Lii nag défi bu bees la boo xamante ni défi la pour faire respecter la constitution, naka nu itam droits et libertés citoyens yi. Beneen liggéey bi ñuy xaar ci yow mooy nga def lépp ngir élection yi jaar ci yoon. Jàpp naa ni di nga ko matal ndaxte sa carrière wone na ko.
Et de la culture de son temps et de sa société.
Gannaaw Cour suprême, Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly mu ngi léegi ca Conseil constitutionnel. Gannaaw nag bu mu jëlee retraite ci Cour suprême la daal di prêter serment ngir rek mu fekk si juróom-ñaari sage yi.
Ñeneen ñoo xamante ni waat nañu tey yëkkati seen loxo kon muy prêter serment ñooy ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Commission électorale nationale autonome di CENA. Kàddu njëkk yu Abdoulaye Sylla di président ba, ñu teewlu ko ci micro Boubacar Dieng.
Liggéey bi yombul, donc duñu wax ni liggéey bi mën na yomb, waaye liggéey bi nañ ko teg ci yoon. Li yoon wax moom la ñu. CENA dafay superviser di contrôler, maanaam ñiy liggéey ci élection dañuy topp di xool ndax ñi ngi def seen liggéey ci ñi ko yoon tëral. Boo amee fenn fu am rëq-rëq, dinañ fa dem ñu xool rëq-rëq bi ak ñi nga xam ne ñoo war a def liggéey bi, ñu jubbanti. Loolu mooy suñu liggéey ñun, noonu lañ koy def. Ñun membre CENA yi, kenn joxaguñu lenge yi. Bu ñu joxee lenge yi, ñu tiim dossier bi ñun ñëpp, ñu xool lan lañ ci war a def, ñu def ko ni ko yoon. Waaye tey jii nii mënuma cee wax. Képp kuy sénégalais, doomu Sénégal, nga am at yu la may pour nga voter te nga bindu ci liste électorale bi, nekk ci fichier bi, dinañ fexe ba ñëpp ñi nga xam ne dañoo war a voter yem voter ci jàmm. Dinañ fexe tamit ba képp koo xam ne candidat nga te yoon may la nga nekk candidat, vote bi su jeexee, li ëpp ci nit ñi ci ñu tànn dañoo bëgg nañ jour boobu résultat yi ñuy wax ànd ak tànneefu ñi ëpp ci Sénégal yi. Loolu lañ bëgg a def. Képp ku nekk Sénégalais te bëgg a samp sa ndënd te yoon may la nga samp sa ndënd, dinañ fexe ba mu.
Abdoulaye Sylla. Kon ñi bokk ci CENA bi tey ci altine gi lañ leen samp. Ana lan la ñuy xaar ci ñoom? Nan la ñuy def ba mën a saytu élection yi ba ñu koy tàmbali, nu mu ci amee ba ni muy jeexee? Ci suñuy xalaatu analyste nag, ñoom nag ñi ngi xaar ci membre yu CENA yi ñu daal di def lépp ba nga xamante ne du am parparloo seen ko biir. Ñu ànd ceeg Ibrahima Diamé.
Membre yu bees yu CENA bi nag war na ci bokk président, vice président ak secrétaire. Wante nag li ñuy xaar ci kuréel gi moo di bañ a wone parparloo. Bu ñu sukkandikoo nag ci kii di Alioune Souaré, xam-xamam màcc ci mbirum élection, nekkoon député, nee na nag bu fekkee ne respecté nañu li texte yi wax, benn coow du ci am.
Buñ la tànnee ci CENA, war nga ko demee sa coobare bopp. La nga war a def mooy fexe ba li nga xam ne moom la loi bi wax, nga appliquer ko à la lettre. Te loolu boo ci sukkandiku, yaakaar naa ne du am benn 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 jafe-jafe.
Waa ONG 3D nag ba tey ñu ngi ñaawlu lii di décret bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi jël. Wante nag mu jàpp ne membre yu bees su CENA yi war nañ def lépp ba sénégalais yi bañ leen jéppi. Moundiaye Cissé moom mooy njiitalu ONG 3D, bokk société civile.
Dañuy wëy di ñaawlu décret bi ndax décret bi jaarul yoon. Ñi ñu fi fal, ñaar ñi ci nekk te ñu forcé ñu ko, warul tere ñeneen ñi ci des wane ne CENA mu ngi liggéey liggéey bu set boo xamante ne kenn du wax ne far na fii wala farul fële. Ndaxte non seulement CENA bii moo fiy nekk buñ ko falee xësee ba teg, parce que article L9 dafa leer, lu ñu mën a te dindi seeni mandat te jeexul fi wax 6 at, ñoo nar a nekk fii également ci élection yi di ñëw 2029.
Aline Souaré di fàttali ne Doudou Ndir ak équipe am amuñu woon benn yoon di jox ay ordre waa DGE di koy bind lettre.
Ma jàpp ne ñoom dañu juwaatle ba jël lettre bind ko DGE, xalaatoon ne am nañ sañ-sañ si moom. Te boo xoolee ne si amuñu sañ-sañ si moom, parce que bu ñu wëkkandikoo si article L3, rawatina surtout bi nga xamee ne sax décision de justice la.
Kuréel gii di CENA nag ñoo ngi ko taxawal depuis atum 2005, mu remplacé ONEL.
Moom nag njëriñam moo di kon veiller bu baax a baax ci organisation matériel élection yi, superviser opération électorale yi ba bépp jafe-jafe bu ci am mu andi ci saafara.
Ibrahima Diame, coppite gi am ci waa Sénat 3 weer rek des balay présidentielle bi tax na ba Ousmane Kane daal di ne xelam dalu ci, mooy président mouvement Union sacrée du Sénégal, di ñaawlu ci ni campagne déguisée bi candidat Benno Bokk Yaakaar di def jamono ji te muy jëriñoo kopparu doomu Sénégal di ay kàddoom. Ousmane Kane, ñu déglu ko ay kàddoom ci ni micro Ndeye Mati Dieng.
Commission électorale bi nga xamante ni moom moo war a saytu élection yi, dañu leen a dàq à 3 mois des élections. Loolu salfaañe loi bi, loolu lay doon. Ñëpp xam nañ ni élection bu amee ay tripatouillage, di def lu ñu mën yëpp pour seen candidat mën a gagner. Loolu mooy indi crise yu bëri, crise politique yu bëri ci réew yu ñu wër. Ñu koy ñaawlu bu baax a baax. Di ñaawlu it premier ministre candidat boo xamante ni dafay def tournée économique ci réew mi, noonu la ko tuddee. Ñun ñu jàpp ne foo dem ci tournée boobu, ay meeting politique lañ fay gis. Moyen de l'État, mooy alalu réew mi, moom la ñuy jël di ko financer ay tournée économique ci ab candidat boo xamante ni d'ici 3 mois dafa war a dem ci jongante yi. Président boo xam ni mu ngi voyager di dem Europe ak premier ministre boo xamante ni mu ngi ci tournée, ñuy laajte kan moo yor réew mi tey. Ñuy lancer nag un appel. Dañu ne bu fekkee ne premier ministre bi candidat la, ba léegi waxagu ko, may ñaan bu fekkee ne candidat la na ko wax. Bu ko waxee ba pare, na bàyyi liggéeyu premier ministre, moom mu defi politique, puisque moom candidat la, mu def comme ñun nu ñuy def, mu dem ci 14 régions yi wuti parrainage, mais warul di utiliser alalu réew mi ne day def tournée politique, tournée économique, ndaxte yow tournée politique lay def.
Mbiru Baye Fall ba ñu faatoon ca ci Fall, 13 nit yi nga xamante ni yoon teg nañ leen ci loxo, tey nag defeere nañu leen ca tribunal bu Diourbel. Kon jamono ji ñu nga ca cave ba di xaar seen jano ak procureur, bu ñu sukkandikoo suñu ndaw la nekk ca Njaareem di Alimatu Sarr. Benn waxtu tegal na 12 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy dem ca Dagana. Mbébétu Compagnie sucrière sénégalaise mooy fexe ba daal di am suukar ba Sénégal dootu ko jéggeeti, ba tax nag mu bëgg ren ji daal di am lu ëpp 140 tonnes. Waaye nag li ñu bëgg mooy nguur gi jàppale leen ba mbébét lii ñu daal di koy mën a antal. Ñu ànd ceeg Mamadou Diagne.
Agro industrie yi féete ci biir département bu Dagana, yu ci mel na Compagnie sucrière sénégalaise, ñu ngi sàkku ci nguur gi mu gën leen jox gëddam. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Papa Maxa Sarr mi jiite amical cadre bu Compagnie sucrière sénégalaise, mi ngi xam ne ni nguur gi dafa war a jóg ci tolof tolof yi nga xam ne ñoom ñi la ñu ngi koy jànkonteel.
Di ñaan aussi suñu autorité étatique yi ñuy gën a déglu industrie yi, parce que tey boo xoolee CSS lu muy représenté ci biir Waalo ak ci biir Sénégal, ñu xam ni ay nit yu xarañ ñoo fi nekk, ay ndaw yu bëgg seen entreprise, ay ndaw yu bëgg seen réew, et puis tout simplement développement bi day jaar aussi ci di déglu industrie yi.
Bu dee nag lu jëm ci campagne bi, ñii nga xam ne ñooy responsable Compagnie sucrière sénégalaise ñi ngi xam ne ni seen mbébét mooy daal di satisfaire marché national bi. Loolee tax sax ba ren jile ñu am objectif 141 481 tonnes ci sucre. Assane Ndiaye mooy directeur ressources humaines bu Compagnie sucrière sénégalaise.
Objectif bi ñu dëgmal, directeur général wax ko léegi ci tubaab, mooy 140 480 tonnes. War nañ ko mën a egg, te loolu nag tant que xol yi manqué wuñ gis-gis bu teguñ ko fenn, boole wuñu suñu bopp ci suñu énergie ak ci suñuy démarche, suñu gis-gis, duñ ko mën a atteindre.
Mun nekk ab objectif boo xam ni mën nañ ko atteindre bu ñu sukkandikoo ci Mortala Sall, moom mi nga xam ni mooy directeur plantation yi. Mi ngi xam le daañu xar seen tànk tuwe ba atteindre objectif bi lee.
Liggéey nañ ko, def nañ ci ndox, def nañ ci engrais, travailleurs yi def nañ seen doole. Na rendement yi am nañ ci yaakaar, muy rendement tonne canne ak sucre, te yaakaar nañ ni bu amul gàllankoor ci biir campagne bi, résultat yi ba ñëpp dinañ ci kontaan.
Ñu daal di koy jaarale ci ab randonnée pédestre amicale bu cadre Compagnie sucrière sénégalaise daal di wane ndorteelu campagne 2023 2024 bi, lépp nag ànd ak yaakaar ni seen objectif yi lee dañu ko atteindre. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Diagne. Liggéeykat yewoon bu Club Aljana, di ab hôtel bu nekk ca Nianing, ñoo mere ba futtu seen direction ba. Li ko waral mooy ñi 2007 ba léegi versé lu ñu leen seen pension retraite, ba tax nag jamono ji mënuñu jot seen koppar. Ñoom nag ne ñu waxtaan nañu ba tey ak direction ba, waaye ñu tëx bañ leen a déglu.
Janoon nañu taskatu xibaar yi, ñu ànd ceeg Ndeye Mati Dieng.
Borom kër nga bàyyi ko ba Tabaski jub nga yoreel ko.
Dañu leen a nax ñu ni ñoom ñi nga xamante ni dañ doon liggéey ci club Aljana 2007 ba léegi ñuy laaj seen xaalis.
Noonu la demee, dañoo nax te xoolal, dañoo bàyyi ba Tabaski di jub, dañoo xiifal ba ñu xiif.
Tey nag ñu dajali ko ci buntu hôtel bi leen nga xamante ni biñ ko tëjeeg léegi mat na ay at. Souleymane Faye kenn la ci ñoom.
IPRES bi nañ ñu ko versé parce que ñoom jël nañ ko ci ñun, mais versé wuñu ko. Loolu mooy la de façon la retiré ko ba pare, demuñu fa yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Loolu sunu retraite, ñii amuñu pension doyul, ñii demaguñu sax ba war a retraité parce que am na ci boo yoo xam ni seen âge jotagul. Waa léegi nan la ñuy def ñoom ba jot seen xaalis? Yàq nañu liggéey doomu aadama yi.
Ñu ne lii nag tooñ la boo xamante ne ay yoon yu bëree ngi ni ñu koy kalaame ci noonu, kon ñu koy yëgalaat njiital réew mi.
Ñun xam nañu fa ñu ne ña nga Dakar gii tëdd téye suñu xaalis. IPRES nañu defoon ba retiré ko ci ñun, mën nañoo def noonu ba jox ñu ko. Ñu ngi ñuy dégg, ñu ngi koy lancé président de la République, mais waay waay nañ ñu gestu.
Birane Faye moo fi teewal chef de village bu Nianing, ne moom day àddu jëm ci hôtel yu bëri yi nga xamante ne tëj nañu ci bile gox, tax ba ndaw ñi di mbëkki.
Amatuñu espoir, moo tax ñuy dugg gaal yi dem, parce que xam naa club Alliance su doon dox domaine de neen di dox comme auparavant, benn xale Nianing doo xalaatul dem jël gaal dem.
Ñoom ñi le nag nga xamante ne ay mag lañu léegi doon liggéey ci club Aljana, ne dañoo bëgg mu leer seen xaalis bile, waajuñu sax ngir dal di koy baale.
Bu ñu leen jiitoo danañ leen xaar, ñoom bu ñu jiitoo wallaay fa lañ leen di fekk, nañ nga xam ne lépp dëgg la, nañ ñu fay sunu xaalis.
Ndeye Mati Dieng, Nianing, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Ca Thiès, askan wu Nguñaan di ñuy sàkku mooy daal di am ndox. 8 weer a ngi nii, juróomi dëkk yi nekk ci gox woowee amuñu ndox. Forage ba dafa yàqu, askanu fa nag daal di génn amal doxub ñaxtu. Cheikh Anta Diop.
Ndox lañu bëgg, dañoo mar. Lii moom mooy njàmbatu askan wi nekk fii ci Jaak ak juróomi dëkk yu ko wër nekk fii ci Ngunjaan. Ñoom ñii de ñu ngi doon doxab ñax ngir nag fësal seen naqar. Nee nañu seen dëkk yi de lu toll ci 8 weer a ngi nii du benn siitu ndox bu fi toq. Mamadou Faye moom moo yor seen kàddu.
Man mii barki démb avant may xëy, ndox bi fanaan sama glacière moom laa sëlmi pour xëy. Cinq villages yi nga xam ne man damay relever ndox mi. Ça fait 8 mois am na secteur yoo xam ne man du ma fa dem. Kon loolu problème la. Ku wax ne ndox méttiwul dangay nax sa bopp. Gis nga suñuy yaay yi ak suñuy frères yi, am na ñi nga xam ne boog dañoo dem ba sax da ngay gis ne dañuy feebar ndax problème ndox. Ndox moo ñu tax a jóg nag, wante dinañ dem fi nga xam ne moo raw ndox, ndaxte vraiment ñun ay zone lañu. Te combat bi fi nga xam ne politique da nga tax a jóg, demal fale, ñun politique ñu.
Collectif bi nag juróomi dëkk nag la ëmb, waaye nee nañ benn forage bi nga xamante ne moom la ñu fi samp, forage boobu dafa paan. Tey teen bi ñu leen bënnal de mënu leen a nàndal.
Bi mu ñu soxla mooy forage bu ngande bu am doole. Soxla ñu ay teen yi ay réparation forage, déedéet, forage bu ngande la ñu soxla.
Ñoom sax nee nañ ñu ngi sàkku nag ci waa OFOR ak jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu ndox mi mu àddu ci, ndaxte sonn nañ. Soxna Ami Dieng mii de moom moo yor kàddu jigéen ñi.
15 village, xaaj bi moo dëkk fii ba Mbayeen Jaag. Sonn nañu ci ndox mi, amuñu ndox, sonn nañu, nañ ñu dimbale ci ndox mi.
Ñu gis ne nag fii ci Jaak nekk ci commune am Ngoundiane, askan wi mer nañu ba futtu. Nee nañ de ñàkkam ndox seen ab gox moo tax ba seen liggéey lépp tagga témbe.
O séeréer a sonal naa fiya.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. Ca Kaffrine, imam ak ulema ñoo lëngoo lëkkaloo daal di wax ni li ñu bëgg mooy Palestine daal di am jàmm. Ñoom nag lancé nañu ab appel ngir daal képp koo xamante ni ci bitim réew nga nekk te di jullit nga joxante loxo daal di jàppale Palestine. Ñoo ne ceeg Ndeye Awa Bey.
Allahu akbar.
Association islamique bi ëmb imaam yeeg ulema yi fare ci région bu Kaffrine am naqar lool ci li nga xamante ni moo xew jamono ji ci Palestine. Moustapha Niang moom mooy secrétaire général bile association.
Mu ñaaw lool, fekk leen seen réew di leen rey, di leen bombardé, di bombardé hôpital yi, di rey xale yi, bombardé seen école yi. Muy jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la. Lii moo tax ilimaani Kaffrine yi jot nañ di ko métti lu ba àdduna bi yëpp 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 dégg ko. Wax ne ana mbokk arab yi, ñu ngi wax ne ana mbokki lislaam yi, masalan Nations Unies ana mu ana ñuy oote woo xàqu doomu aadama, ana ñu ñuy seetaan jëf ju bon ji Israël di ko jëf. Lii ñaaw na ba ëpp, ndax jëf ji masul am ci kaw suuf. Yàgg na trop li arab da wax ne xar baraxa saylu suba, yëf yi ëpp na.
Ginnaaw yi leen naqarlu, bile association nag ne guerre bi dox ci diggante ñaari dëkk yi dafa war a dakk, ba tax ñuy ñaan njekk.
Association des imams bu Kaffrine ñu ngi ànd daal di def benn bloc ànd ak askanu Palestine. Ñu leen wax ne lépp loo xam ne wàcc na ci seen réew muy Palestine, ñun ñu ngi accordé ñu ni wàcc na fii suñu réew. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dimbale Palestine, yàlla na Yàlla dimbale Palestine, yàlla na yëkkati seen nattu bi, yàlla na Yàlla saafara ñu feebar, ñi blessé, yàlla na Yàlla saafara leen.
Ñi faatu, Yàlla na Yàlla jéggal leen. Wax dëgg Yàlla, métti na.
Ngir jàmm ak dëkkin wu rafet amaat ci ñaari dëkk yi lee, imaam yi nga xamante ne nag ñoom ñoo fare ci région bu Kaffrine dellu di ñaan nguuru Sénégal ngir mu dëkk, waaye itam gën a fësal jàppaleem ci askan wi nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo ci Palestine.
Allahu akbar.
Kaffrine, Ndeye Awa Bey, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Mali, combat ya tàmbaliwaat diggante l'armée ba ak rebelle ya nekk ci région bu Kidal.
Ca réseaux sociaux bi, surtout ca page am Facebook, armée bu Mali ne door na fan yi ñu weesu ab opération wa nga xamante ne la ko tax a jóg moo di teg loxo ci suufu su Mali gi yëpp fi nga xamante ne groupe armé yi ñu nga fa, te dem faagagal groupe armé terroriste yooyu. Ab opération bi nga xamante ne ci seeni kaddu am na lu baax la nga xamante ne ay avancées yi nga xamante ne am na ca position yu groupe armé terroriste ya ñu dispersé leen, ñi nga xamante ne ñoo ca rëcc mujjee daw làqu ja ca colline ya wër diwaan ga. Armée malienne bi nag ne opération yooyu dana ko wéyal ba fépp fi nga xamante ne ay rebelle ñoo nga fa ca Kidal ñu teg ci loxo ak itam fii wër Kidal.
Guinée, tey ci altine gi le procès massacre bu 28 septembre daal di tàmbaliwaat.
Ñu ne chef bu junte ba woon jamono jooju di Moussa Dadis Camara dana ko teewee, dana nekk ci box des accusés. Claude Pivi moom dafa nekk ndax ba jamono ji moom kenn xamul fan la nekk. 4 weeruk novembre, 4 fan ci weeruk novembre léegi procès bi nag di amee ci kaaraange gu mot sëkk. Ana Rocha.
Ate bi mu ngi tàmbaliwaat altine gi, 9 fan gannaaw opération commando boo xam ne moo tax ñu génnee woon ñeenti ci accusé yi ca kaso ba. Ñett ci ñoom daal dinañ leen delluwaat ci biir kaso ba ci bis boobu di 3 fan ci weeru novembre, muy Moussa Dadis Camara, ki ne woon directeur am de la lutte contre la criminalité et le terrorisme Moussa Thieboro Camara, waaye itam ki ne woon procureur militaire am di Blaise Goumou. Waaye nag ba fu ñu toll nii, ki ne woon ministre de la sécurité di Claude Pivi moom ba tey kenn mënu ko teg gët. Commando bi nga xam ne moo amoon 4 fan ci weeru novembre tax na ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi foofee ca Guinée. Tax na itam ñu bëri am xel ñaar ci ndax ate bi dina woy am déet. Ate bi nga xam ne tàmbali na 28 septembre 2022 gannaaw ay at yoo xam ne victime yi ñu ngi ko doon xaar. Waaye nag samedi ji weesu ci kanam télévision nationale la kilifa yi daal di toog dalal xel yi ne ate bi dina am. Dañ ko ajandi woon 3 semaine ndax procureur moo sàkku woon li ni mel ngir ñu gën a am temps pour préparer wu ngir mën a déglu li di témoins yi, waaye itam ndax dafa amoon grève u avocat yoo xam ne laalewul dara ak ate bi. Moussa Dadis Camara ak yeneen 10 responsable guinéen la ñuy topp mbirum faat nit, torture, enlèvement, waaye itam viol.
Tribunal criminel bu Dixinn moom déglu na lu toll ci 10 accusé ak benn ak itam lu toll ci 130 partie civile. Jamono ji nag ñi ñu war a déglu ñoo di lu ñu xayma ci ay CD, ñu ngi toll ci 30 daanaka. Présidentielle ba ca Libéria ëllëg la ñaareelu tour ba. Ñay jongante nag ñoo di président sortant ba di George Weah ak ki nekkoon vice président bu Ellen Johnson Sirleaf jamono bi ma nekk jamono bi ñu mu nekkee njiitu réew, moom Joseph Boakai. Moom George Weah ca premier tour ba mu ngi amoon 43,83% ci xob yi. Kii di Joseph Boakai amoon 43,44. Banque africaine de développement teggi daan ya nga xamante ne ci wàllum koppar tegoon na ko ci ndoddu Gabon gannaaw coup d'état bi amoon 30 fan ci weeru ut gi ñu weesu. Dogal googu ñu ngi ko jël 6 fan ci weeru novembre gi ñu weesu. Ki ko xamle moo di ministre bu Gabon bu yor lépp lu jëm ci wàllum koom. Mu am nag jamono ji nga xamante ne ay waxtaan yu xóot amoon na diggante Gabon ak institution bancaire boobee. Gabon moom nag moom nee na dana fay ay arriérés ya nga xamante ne amaloon na ko banque ba. Loolee tax nag Banque africaine de développement teggi yooyee daan.
Dañuy waxtaanee guerre ba ca Proche-Orient. Lépp lu hôpital nekk ca bët gànnaaru Gaza doxatul.
Loolu waa Hamas ñoo ko wax. Vice ministre bu santé bu Hamas ne amatul électricité ca hôpitaux yooyee.
Loolee tax nag ba jamono ji mënatuñoo dox ngir doxal yooyee générateur ci l'hôpital yooyu nag faw nga am carburant, te jamono ji jafe na ñu am ko ndax dëkk bi dafa nekk siège, maanaam bande Gaza. Israël moo ko def. Vice ministre bu santé bu Hamas xamle ci ab communiqué bilan bu yees altine gi ne lu toll ci juróom-ñaari bébé ñoom daal ñàkk nañ seen bakkan ak 27 nit ya nga xamante ne dañoo feebar nekkoon soins intensifs samedi ba léegi ndax ñàkkub électricité googe ci l'hôpital bu Al Shifa. Addu ba léegi ci guerre Proche-Orient boobe, sommet bu arabo islamique bi nga xamante ne moom mooy am jeexale ay liggéeyam ci résolution ba nga xamante ne nag tënk nañ ko, sakku ci Israël mu daqal lépp lu jëm ci wàllu li ñu duppee agression, teg itam blocus ba nga xamante ne mu ngi koy def ci bande de Gaza, ak itam li ñu bëgg moo di ñu topp Israël ndax crime ya nga xamante ne jàpp nañ ko def, jàpp nañ ni def na ko foofu ci bande de Gaza. Grande-Bretagne lañ koy jeexale ak Rishi Sunak mi indiwaat David Cameron ci gouvernement bi. Moom premier ministre ba woon, tabb nañ ko ministre des Affaires étrangères ci remaniement ba nga xamante ne la ko indi moo di ni ñu dàq ministre de l'Intérieur bi di Suella Braverman.
Merci beaucoup, Georges.
RFM Sport.
Mun na doon li tax jëli yooya dakk. Reportage.
Ginnaaw Ama Baldé, Eumeu Sène, roi wu Bawol, daal dina koy daan niki démb. Li ni mel nag tax Pikine daal di nekk ci ak crise bu doy waar lu jëm ci wàllum làmb. Koro Diouf, ñu fekk ko mu daal di toog fii ci jardin public bu buntu Pikine, mu ngi yor bic ak benn journal ci loxo bi, mu ngay daal di def njàngatam ci combat yi de.
Non, Eumeu Sène moom, kooku moom daanaka xam nga mu ngi ci fin de carrière am. Su fekkoon xale la woon comme Ama Baldé, dañu mën a wax ne sax dese na lu bëri. Ama seet mag ñu ko cadré, ñu xelal combat soo koy waajal, dara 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 war da jóg ci sa yaram, mais bu mu watoo naa ne Ama day daanu.
Moustapha Thiam, kooku sax la, mu ngi fii ci garage taxi clando yi. Moom mu daal di am métti ci défaite yi nga xamante ne si ni mbaru Pikine daal dinañ koy tegle, waaye lépp nag mu ngi koy daal di jël rek ak philosophie.
Métti na ma trop parce que kuy dem ci xare bu la boo sañoon da ngay am ndam, mais nag sport moo mel noonu. Quant à Eumeu Sène moom, dañ ko ëpp doole daan mënuñu ko techniquement de, parce que boo xoolee combat bi yëpp moo jël initiative, moo dirigé, yóbbu na ko ardo, def na lépp, sëpp na ko sëpp boo xam ne su fekkoon ne ñoo yemoon doole kon Tapha Tine bi
Demba Jama moom it daanaka kàddu yi ni mel la daal di yëkkati.
Pour man du dara. C'est très rare ñu dund ko, dund nañ ko, dañ koy jël ak philosophie, essayer de rebondir, donc parce que am na ay dates yu am solo yi nga xam ne tey moo ñuy xaar ñun.
Ñaar defet yu tegloo ci mbër yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu ko Pikine, li ni mel nag dafa nekk loo xam ni da leen a war a daal di pousse ñu daal di xoolaat seen stratégie ci yeneen combat yi ñu dëgmal ngir daal di wutiwaat ndam.
Lamb moom saison noonu la rek, gis nga Fass at yële passé ñoom it noonu lañu, mais buñ demee defaru, gis nga ñu ngi amaat ndam. Lamb moom defaru la rek.
Kon maanaam dañoo war a defaruwaat.
Waaw, defaruwaat rek, defaruwaat rek laa ci gis de.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Malal.
Ñu gërëm Salamata Ousmane Diallo moom ñaare dama koy santale ba ndax bu may soog a ñëw Ndakaaru ki ma dalaloon Salamata Ba la tudd.
Sorewuñu, ay Haalpulaar lañu, ñu ñëpp suñuy jaam lañu. Ñu waxtaanee tension bi am diggante GF ak Jàmbaar, Génération Foot ak Ligue Pro. Ablaye Diaw mi ngi waxta woote ñu ànd ak dal te waxtaan.
Ni bu nu waxtaanul pexe munta am, te itam war noo bàyyi kuréel yi mel naka CAF ak FIFA di jël yenn dogal yu dëppoowut ak li dëgg-dëgg li xew ci réewum Sénégal gi, ndax bu nekkee ne football bi am na lu mu rafle ci réew mi mooy pàkk yu baax te jàkk yuñ ko mën a defee. Kàddu yi mu ngi ko yëkkatee ji ca RFM Matin.
Jàmbaar ak Génération Foot fa ñu recevoir dafa tax ñu nekk chaque année ñu nekk champion du Sénégal, dafa tax chaque année ñu gagné coupe du Sénégal. Du avantage bu absolu ci nag fu nga xamee ni dañu rafle terrain. Man terrain laa wax, wax ko stade de terrain kese laa wax. Gëm naa ni seen terrain baax na, nañ ci toog di ci jouer, dañ ko daan defee daaw daaw jéeg il y a 5 at ba solution ñëw ñu bokk ànd ci. Mais yeewu suba rek ni waa ji lii dootoo ko def, mi ngi koy def depuis des années di chance su Sénégal. Te nag Génération Foot ak Jàmbaar dañ di chance su Sénégal. Tey ji boo xoolee noyau dur équipe nationale Sénégal, ñi fa jóge bare na day Sadio Mané ba ci Amara Diouf bi tey nga xamee ni am nañ ci trop yaakaar. Kon li nga doon def mu jik la, bu ko gaaw toxal, bu ko gaaw déranger. Moom laa wax ni yee fit na baaxul, ndañu fàtte ku ci nekk la li dox sa diggante ak keneen ki, ñu jiital intérêt général. Man bi ma ko déggee defoon naa sax la dafa jógee CAF wala FIFA, mais ñu ni neen nañu jiital intérêt général. Jàmbaar ak Saly dérangé wul kenn jusqu'à nouvel ordre, mën nañ fa jouer ba leneen lu gën ñëw.
Nu jàpp ni Génération Foot boobu sax tey jii dina football ak waa Ngalandu, ca Ngalandu Diouf lay footballé ak waa Jamono Fatick ngir jeexal journée bi ñu nekk ci wàllu football bi. Ligue 1 bi nag, Dakar Sacré-Cœur, Teungueth FC ak Gorée ñoo nekk si kaw. Ligue 2 moom tey jii nañu jeexal tam seen programme bi mu jëm si RS Yoff mooy joué ak waa Ñaari Tali. Si seen classement ñoom Amitié, Oslo ak Ndiambour ñoo nekk si podium bi.
Test physique yi ñuy amal te Ziguinchor, lépp 100 arbitre la ñu natt.
100 ak 600 sax nag ci lañu toll ba ko woon ci test yi, daal di ñëw ñu seet ci ñoom ñëpp ñu war a nekk, ñu war a arbitré ak ñu warut a arbitré. Ba mu jeexee, ka leen jiite moom moo di Malang Diédhiou, arbitre international la woon, léegi moo jiite commission centrale arbitre yi. Yëkkati na kàddu xayma liggéey ba foofa ci micro Lamine Ba.
Ñëw nañ tey fii Ziguinchor di terminer suñu cycle de test physique yu Commission centrale des arbitres di organiser chaque année pour xool niveau physique bu arbitre yi, parce que comme xam nañ ko, arbitre ci terrain dafay daw te football moo laaj daw bu métti. Donc balaa ñu mën a utiliser arbitre ci terrain bi, dañuy xool bu dee moom yor na condition boo xam ne bu duggee ci terrain dina mën a def lu ñu soxla pour mu mën a fekkee mën a ate. Waaw, donc bu ñuy daw dañuy def ñaari série. Am dafa am série boo xam ne vitesse, parce que football moo laaj loolu, yeneen saa ay arbitre dafay gaaw. Donc dafa am 40 mètres yu ñuy daw, mais six fois lañ koy dawee. Donc te 40 mètres bu nekk, bu dee jigéen la, da nga koy def daw en 6 secondes 40 maximum, bu dee góor la, en 6 secondes 10 maximum. Bu ñu paree ci loolu, da ngay ñëw def 75 mètres, daw ko 40 fois. Et boo dawee 40 mètres yi, da nga koy daw en 15 secondes, bu paree reposer wu en 20 secondes. Ci repos boobu noonu du repos taxaw, mais repos dox la, da ngay dox sur une distance de 25 mètres, dawaat encore. Te donc noonu la, boo jàllul nag mooy échoué nga test bi.
Ca Fama.
Malal, jërëjëf.
Tubarkalla.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñoo de ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li Matar Seck Mboora ne woon dara gënta métti ci àdduna ànd ak yambar tey bañ jikkoom feeñ, loolee la Souleymane Jules Diop gis ci Amadou Ba mi Macky Sall tànn ba tegal ko waa Benno Bokk Yaakaar ne seenub candidat. Ubbi L'Observateur, moom Souleymane Jules Diop, ambassadeur bi teewal Sénégal ci UNESCO, moo ne woon démb ganuk émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Ba ñu ko laajee lu mu xalaat ci candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, ca la leen ne man moom la àndal à 100 %, te loolee du tey, dafa yàgg. Waaye Amadou Ba mi ma gis, bu dee moom ak moom rek, waa Benno Bokk Yaakaar gagné guñu ay élection. Souleymane Jules Diop ne Amadou Ba wanewul dara luy mën a tax askan yu mën a gëm ne mën naa jiitam réew. Amadou Ba tooy na, Amadou Ba géey na, Amadou Ba boole na yàcca gesar, dóorul fayul. Mu ne dafa war a jóg di dem ci nit ñi, dafa war a rassurer majorité bi ko jiite. Ku am ay qualité la, waaye li mu nekk bu ci jugul, présidentielle 2024 yi bu ñu ko séqee ak opposition bu organisé dañuy wulli. Source wa nañu Souleymane Jules Diop nee na Amadou Ba mii ñu gis, ñoom ñi ci majorité bi tàmbali nañu ci moom, ndax danay yàcc na yasar, dóorul fayul. Vox Populi bind ne Souleymane Jules Diop wax na ñeenti dëggam seen candidat bi di premier ministre Amadou Ba. Souleymane Jules Diop mu dët mu mel ne ku jaaxle ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Journal bi bind ne gis na xaat defetu waa Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi 2024 yi. Journal L'Info nañu nit ku amorphe moom la Souleymane Jules Diop gis ci seen candidat bi di Amadou Ba. Keneen ku ko gisal leneen ba di ko wax feneen mooy Abdoulaye Bibi Baldé, mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Bibi Baldé nee na Amadou Ba dalul am xel, te su moytuwul dana yàq Benno gi ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax bi ko Macky Sall tànnee ba léegi def ko candidat, ñaxtu yi xultu yaa ngi ne kurru ci suñu biir. Souleymane Jules Diop mi wax démb ci Grand Jury bu RFM ne dañoo war a reporter élection présidentielle 2024 yi. Direct News jàpp na ne lu état bi di ruumandaat ak di xumtoo moom la Souleymane Jules Diop biral ca kaw, ndax naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko déggee. Journal bi mi ngi laaj lan la état bi di tiit ak di patpati ba tax mu taxaw ci tànki bëgg reporter élection présidentielle 2024 yi, ndax 1963 ak 1968 moo gënoon a jaxasoo, 1988 ak 1993 ñëw ne ko danduma, 2012 rek dara gënu ko fi woon a jaxasoo, te terewul bi ñu fi waree organiser ay élection dañu ko def. Souleymane Jules Diop ni ñu ci Point Actu, réewum Sénégal parewul ngir organiser élection, te bu ñu forcé coow dina bari. Maodo Malick Mbaye, directeur général bu ANAMO, dañu xamal ci yéenekaay bi ne li ñu war a def mooy toog waxtaan, amal ultime dialogue, waxante dëgg, lu mu naqari naqari, lu mu wex wex ñu waxante ko, ku ne jànge ca. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne kii di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ak Alaaji Malick Gakou, ñoom bëgguñoo déggi waxi reporter élection, décidé nañu dem ci élection yi ba jeex tàkk. Ay élection yu leer naññ, ay élection yu ñu dul boddi kenn. Vox Populi nee nañu moo waral lu toll ci 35 candidat ci présidentielle 2024 yi booloo taxawal kuréel gu ñu tuddee Front pour l'inclusivité et la transparence des élections di FIT. Takk nañu seenu fit, fas yéene xutti seen tànk tubéy ci présidentielle 2024 yi ba lépp jaar ci yoon. Tir bi nañu 35 candidat ci présidentielle 2024 yi ñoo takku ba dëgër, fas yéene taxaw jàmmaarloo ak Macky Sall ak waa këram. Waa këram yi moom Macky Sall, kenn ci ñoom di.
Di Abdoulaye Daouda Diallo, président Conseil économique, social ak environnemental. Point Actu nee nañu ngemb na Mamadou Salif Sow, directeur général des ASP, dooleel ko ngir mu renforcer Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Ndakaaru. Ci naka journal bi nañu ay financement la ko jox ngir mu baaxee ko jigéen yi ci Ndakaaru ak ya ca banlieue ba. Kédougou, tournée économique ba fa président Macky Sall di def, moom la li Quotidien xëye ba di ñu yegge réalisation yi état bu Sénégal def ca dëkk ba. Le Mandat xëy taxaw ci courant ba ca Kédougou. Bokk na ci ay investissement yu rëy yu waa ASER, di Agence électrification rurale, def ba ci convention bu ñu def ak commune bu Sabodala, ànd ak entreprise bi di Sabodala Gold Opération, mu jur 47 kilomètres ligne moyenne tension, fexeet ba dugal courant bi ci juróom-ñaari localité. Localité bu Bargny, gaalug loo ca ga fa déparé woon doon dem Espagne te far teere ca gàddaay ga ca Géejawaay. Libération mi ngi ñuy wax ne am na ñetti néew yu géej gi goqi keroog ca gaalug looco ga ca la ñu ne woon. Ñaar ñi ñoo nga leen fekk ca plage bu Jàmmalaay, beneen néew bi ci des ñoo ngi ko gis ca plage bu Déni Géej Nord.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Soumari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
RFM.
Ganu xibaar yi. Publicité sur RFM.
Gis-gis la ñuy dikk ak yéen di ponk bu mujj ci xibaar yi. Gis-gis ñuy waxtaanee tey jilee Amadou Ba mi nga xamante ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. Ay kàddu jëpp ci ni dañoo am xel ñaar ci moom ndax mën na porter li di coalition ba ñu am ndam ci élection 2024 yi. Ci bu mu jokkoo bi ñu ànd ceeg Omar Seck Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Omar Seck.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Journaliste, analyste politique. Ci beneen wàll gi, Assane Samb. Ñu ngi lay nuyu, Assane.
Waaye maa ngi leen di fay bu baax, di nuyu auditeurs yi.
Journaliste, analyste politique. Alors ma tàmbali ak yow, Omar Seck Ndiaye. Boo gisee démb li Souleymane Jules Diop wax ci grand jury après Bibi Baldé génne ab communiqué daal di ko siiwal ci candidature Amadou Ba bi, mu mel ni kon kàddu yi ñu ngi commencé jëpp. Est-ce que jàppoon ni ñoom ñaar li ñuy wax am na ñeneen ñu ko xalaat am tooguwaay wu ñu mel te mënuñu ko wax ci kaw?
Waaw, su ma nuyoo Samb ba pare, li may xalaat mooy tey est-ce que mun nañu xas njombar si gudd nopp? Maanaam lim bu wax mooy Amadou Ba biñ ko xamee ba léegi nii la mel. Loolu nekkul lu bees si kanamu nit ñi. Li mooy personnalité, li mooy tempérament, di la musu doxalee. Léegi nag tey bu amee ñu ko commencé ngañ, bu ñu fàttalee ne dañ joxoon mandat Macky Sall, président Macky Sall, mu tànn ko ko neex. Donc tey bu ñu commencé xalab Amadou Ba, mu ne jàpp ne day mel dañuy xalab choix Macky Sall parce que ñoo ko joxoon mandat. Mais li si mën a firnde rek mooy mun na si am ñaari jàngat. Benn bi, comme ni ko Samba waxee sànq si tubaab, mooy xam nga dañ nekk aussi période de positionnement. Ku nekk yaa ngi wane sa bopp, ku nekk yaa ngi am placement, ñu bañ la fàtte, maanaam li ñuy wax tubaab monter les enchères. Mais aussi man sama xalaat dafa gën a xóot loolu, mooy maanaam ñiy wax est-ce que amul ñu nekk ci ginnaaw lu gën a xóot li ñu yaakaar? Maanaam est-ce que même suñu buggee ñaaw xalaat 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 xalaat, est-ce que dañ ne amul même assentiment président Macky Sall? Parce que nous sommes en politique, tout le monde sait que choix Amadou Ba mun nañ jàpp ne li ñuy dañ tàmm wax ne choix par défaut la, du lu ko gën a lool. Donc et puis ak élection yi, procédure bi nu mu jaxasoo nii, loolu yëpp daal mun na ñaawal xel ne est-ce que ay position isolée kese la, est-ce que amul lu gën a xóot loolu? Loolu mooy daal sama gis-gis.
Alors Assane, nan nga gisee tey doute yi nga xamante ni mi ngi am ci capacité Amadou Ba daal di porter coalition bi ci victoire finale bi ñuy xaar ñoom waa Benno Bokk Yaakaar en 2024?
Waa, doute yooyu mu ngi soqi ko ginnaaw bi ñu nuyoo Omar, ñu ngi koy ziar baax, ñu koy nuyu di ko ziar, di wax ni doute yi mu ngi soqi ko ci ni APR bindoo. Du parti politique classique, dañ ko tëgg rek comme alliance, maanaam ay nit yu daje bëgg réaliser objectif. Te comme réaliser nañ objectif yu bëri nag, gagné nañ local, législative, gagné présidentiel, gagné waat ko. Fi mu nekk ñu nekk ci période transition, mutation, maanaam soqi suppeeku, maanaam changer complètement leader, parce que Macky Sall nee na du nekk président bi alors que moom la ñu yaakaaroon. Alliance boobu dafay yëngatu. Yëngatu bi mooy ku nekk day xalaat sa avenir politique yow ci biir alliance. Loolu nag mu leen gën a soxal ñuy wax ñëpp. Am na ñu dem, am na ñoo xam ne ñu ngi fi waaye dañ leen mocc, am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci suuf, am na ñuy wax ci kaw.
Mais surtout ñuy wax ci kaw, appel du pied la ñuy def, li tubaab di wax appel du pied, dañuy yooxu pour ñu bañ leen fàtte, pour que bu ëllëg ak si biir, même bu Amadou Ba gagné, ñu positionné wu bu baax. Ku mel ni Souleymane Jules Diop laa joxe exemple. Xam nga temps yi mu nekk candidat, ñëpp ñu ngi fàttaliku ñu doon dalee ci kaw libéraux yi, surtout président Macky Sall, yàq na ko lu ne. Bi mu ñëwee, loolu dañ ko defal promotion, te kenn du changé cheval bi buy gagné. Système boobu moom la continuer ak Amadou Ba. Bu attaqué noonu, Amadou dina def ay pexe, xam naa nag, pour xëcc ko, pour waxtaan ak moom, xool lan la mën a gagné ëllëg ci li nga xamante ni ñoom moom la ñu teg. Yaakaar naa daal loolu moo tax ku ci nekk ci ñoom di nekk ci ay calcul, xool nooy defee pression ci ku bees ki nga xamante ni kenn sóoraale ko woon, parce que ñoom dañ jàppoon ni Macky day def troisième candidature, pour mën a teg moom ci moom pression, parce que ñoom jàpp nañ ni moom ci boppam dafa am ay nitam, parce que ku ci nekk ci Alliance de la République, muy Abdoulaye Diouf Sarr, am les amis de Abdoulaye Diouf Sarr wala keneen ak keneen, dafa am ay groupe, ay nit yu nekkoon wër la. Te ñooñu nag am na ñoo xam ne également amoo ak ñoom yenn affinité yi ak yenn relation yi. Kon ñooña dañuy jàpp ni yow bis boo faloo amaana nga fàtte leen. Man daal loolu laa gis ni moo gën a tax ñu yëngatu, parce que Amadou Ba tamit amul faiblesse boo xam ne beneen candidat amu ko. Moom au moins am na appareil parti, am na appareil coalition comme ñeneen ñi évidemment, mais am na ñoo xam ne amuñu loolu. Mais comme élection yi ñaar rek ñoo amoon favori, mooy Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Te comme Ousmane Sonko ak Macky Sall, seen candidature Ousmane Sonko wóorul, mais Macky Sall du nekk candidat, ñi ci des ñëpp kenn préparé wu ci, ñëpp am faiblesse. Koo ci jël rek, faiblesse bi ngay wax ci Amadou Ba mu ngi ci moom. Chance yi am ci nekk Amadou Ba ñaareel mu ngi ci ñenn ñi. Donc véritablement gisuma luñ fi wax luñ ko fi reproché moom, parce que candidat parfait amul en dehors de Macky Sall, parce que bu bàyyi làqoo, bu taaw ñëwee rek, yeneen frères yi ñëpp du ñëpp ñooy ànd ak moom. Kër sax noonu lay demee, waxuma la ak nag ci boppu parti wala boppu coalition.
D'accord. Alors Omar Seck Ndiaye, ñu yëkkati peut-être fii Assane Samb daanale par rapport ak ndonali diggante baay ak doom ci wàllum politique la ñuy waxtaanee évidemment. Bu fekkente ne ñoom dañuy dem ni en rang entre guillemets dispersé, est-ce que finalement du profiter à l'opposition?
Waaw, non, loolu kañ defe naa jarul saasaaxe, parce que dañ ne booloo mooy doole. Donc du ñu gënee tasaaroo di gën a wàññi seen doole, surtout bu dee aussi opposition bi defar na toogaayam mun a jàkkaarloo ñoom. Puis loolu yëpp dafa nekk ci benn contexte boo xam ne ci contexte préélectoral bi, c'est-à-dire que ñu ngi sóoraale, ku nekk yaa ngi sóoraale ëllëg. Léegi déjà dina nekk ay positionnement. Xam nga, il est évident que léegi président Macky Sall moom nekkatul candidat, donc il est hors jeu. Donc léegi ñu ngi nekk ci ay jeu de calcul, jeu de positionnement. Mais man ba tey jii génnewuma président Macky Sall ci cooy loolu. Loolu la mooy sama.
Justement, loolu laa la bëggoon a relance sax.
Ba léegi mooy maître du jeu.
Omar, loolu laa la bëggoon a relance un peu rek boo ma baalee. Est-ce que c'est gratuit le fait que ni Bibi Baldé xëy génn lettre dem Jules Diop bokk ci grand jury? Est-ce que loolu noonu amul quelque chose qui est derrière en fait lu ñu waxul ci kaw?
Mooy li ma wax sànq rek, nee nañu xale yi naar lu mu wax rek.
Naar bu mag bi, ci naar bu mag bi la ko jëlee.
Voilà, daf ko dégg ci xayma bi. Moo tax xëy na loolu du nekkul luy feeñ léegi, mais dama yaakaar ne dañu nekk ci ay manœuvres yoo xam ne lu nekk mun nañ ko sóoraale, parce que yaakaar naa aussi soo xoolee ñi wax tey nekkul kaddu yi gën a fort a fort a fort a fort a fort fort ci APR. Donc nekkul benn choix boo xam ne li ñuy wax tubaab nekkul choix fortuit. Donc pour man, et puis timing bi pour man nekkul loo xam ne dafa jékki-jékki rek, mais parce que li ma ko sànq, Amadou Ba jikkoom ni mel nii nekkul lu bees, ñëpp xamoon nañ ko. Donc pourquoi léegi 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 léegi? Moo tax may maintenir sama position rek, mais am na lu nekk ci ginnaaw lu yaram si nekk bi la jëm. Xëy na biir leeragul, mais ni ñu gën a dem, parce que aussi du ma gisaane, mais ni ñu gën a dem xëy na dinañu gën a am ay éléments d'appréciation. Mais man daal li ma gëm ba gëm mooy y a pas de fumée sans feu. Maanaam lu tàkk rek am na lu ko lu nekk ci ginnaaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Omar Seck Ndiaye, journaliste analyste politique. Ma jeexalee ak yow Assane. Assane, est-ce que du tey peut-être choix bi président Macky Sall yéex a rendre public que ni Amadou Ba mooy candidat Benno moo indi lii tey?
Waaw, loolu la, yeex gi yeex a wax gi mu yeex a wax ni moom du nekk candidat, te ñëpp bëggoon mu nekk candidat nag, daanaka ñoom ñëpp.
Ñoom lu leen dañ bëggoon nañ ma jàppoon nañ ni Macky day nekk candidat. Alors comme nekkul candidat, koneen koo choisiroon rek day indi coow. Waaw, day indi coow parce que kooku duñ ko, ñoom ñëpp duñu àndandoo bëgg ko, ñoom ñëpp duñu àndandoo gëm ko, ñoom ñëpp duñu àndandoo nekk ci ginnaawam. Donc lii prévoiroon nañ ko effectivement ni coow dina am, parce que ni affaire bindoo ak ni configuration politique Sénégal bindoo, loolu moom moo tax effectivement koo tànnoon rek day am difficulté, ak surtout ni affaire di doxee. Léegi nag évidemment débat bi ñu posé ci Macky def ay manœuvre am, bon, Macky am na plan B, loolu moom c'est clair. Am na plan A, plan B, waaye nag ku nekk da ngay xool boo nekkoon place am, boo sañoon sa plan A gagné, parce que Macky bu sañoon Amadou Ba gagné. Loolu moom mooy kiyam, mooy li mu bëgg moom, loolu mooy intérêt d'ailleurs, mooy Amadou Ba gagné. Mais bu fekkee Amadou Ba mënul gagné également, am na Macky am na plan B. Plan B bi dañ ma laaj ñan la, mais da nga koy xool ci Khalifa Sall, da nga koy xool ci surtout Karim Wade, da nga koy xool ci Idrissa Seck. Mais en tout cas ñooñu ñëpp mën nañ nekk plan B Macky au cas où plan A am gañewul. Mais plan A bi, il faut que Macky joxe ci à fond. Léegi nag ñiy wax ñoom yëpp di yëngatu, ñoom itam carrément dañu xam ni Macky day dem, comme Macky day dem, Macky amatul pouvoir décret, tout ça, ragalatuñu. Ñoom itam dañuy taxaw di positionné wu, wane ni ay leader lañu, wane ni am nañ compétence ci tel tel secteur, wala boog am nañ ay nit ci gox yi. Évidemment ñu marchander loolu, dañuy marchander. Waaw, xool loolu ñoom itam lan la ñuy gagné ci liy ñëw, que muy plan A muy plan B. Ñoom ñoo moom l'essentiel, ñoom nañ ci gagné quelque chose. Parce que politique lañ nekk.
D'accord, jërëjëf Assane Samb, journaliste analyste politique, àndoon ak ñun ci gis-gis. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 47 simili, ne woon xibaar yi, ne woon Fama Dione ci kàddu gi. Jërëjëf Maysa Mbaye mi boole digital beeg technique bi, di jaajëfal bu baax chef d'édition Awa Mbaye ni ki Mama Soukan ci production ba, ñaan doon ci ak Alioune Ba. Jërë ngeen jëf mbokk yéen doog jàmm, ñu bàyyi leen bu ci kanamee tuuti ak Ami Ndaw. Jërë ngeen jëf.